Sama xol bi cofeel gi fees na ko baywal.
Bokki jullit yi ak bokki talibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waa daara yi soppe yi Serigne Ahmadou Mbacké Daarul Muxti ñoo am mbégte di leen woo ak di leen yëgal ci ziyaar biñ baaxoo amal ci seen soppe boobu di Serigne Ahmadou Mbacké Daarul Muxti. Mbokk yi, jàppaat nañ ko ren 30 septembre 2021, mu war a doon buñ màggalee ba mu am 4 fan. Ren nag di doon troisième édition. Ñoo ngi ciy woo mbooleem ku bokk ci daara yi soppe jooju, waaye nag rawatina mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk, noo ngi ciy woo ñëpp. Mbokk yi, di fàttali mbokk yi ne kuy ñëw na nga fàgguwale li nga xam ne mooy sas wi. Sas wi nag war a toll ci 1000 dërëm. Ku man lu ko ëpp baax na, ku man lu ko yées baax na. Mbokk yi, ngir jaarale say addiye ci Wave, mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 883 37 22. Am na Wave, am na Orange Money. Boobu numéro, ngir bëgg ci ay leeral, jokkool ak Serigne Abo Mbacke Gànnaar ci 77 804 08 16.
Xalim ba nu saader def ko saadaa di way ko ak di ko niite.